Sëriñ Fallou Mbacke lañu koy wooyee, turam dëgg di Cheikh Mohamed Fadel Mbacke, moo nekkoon ñaareelu xalif général des Mourides. Ci woy juróom yo Sëriñ Touba Cheikhul Khadim ak Soxna Awa Bousso, Sëriñ Fallou Mbacke bokk ci njaboot gu ràññe nañ leen lool ci wàllu diine, ñu ëpp ci ñoom nekk ay imam ci dëkk bu sell bi. Cheikh Fallou Mbacke mi ngi feeñ jamono 27 fan ci weeru juin atum 1888 ci Daaru Salaam.
Feeñ gi mu feeñ ci 27 ci rajab, te loolu mooy al isra wal mi'raj, te guddi googu ci lañ jox Moustapha alayhi salaatu salaam mbirum julli. Waaye kon ki feeñ ci guddi googu moom mënta ñàkk ñu taxawaloo ko julli. Loolu julli boo koy taxaw da ngay taxaw fa ñuy jullee. Amul boobu ci àdduna ñaari yitte, def ko benn yitte. Nga xam ne boobu da nga daa dégg gone gu ñaanal mag naa maam yàlla na nga fekkee matal jumaa ji, ndax mel ni jumaa ji moom ak matam ci xarnu bële lay ñëw, waaye du ñëw léegi. Waaye ba mu ko tàmbalee ak bi muy àgg dafa mel ni kiimaan la, waaye kenn foogu ko woon.
Bésu feeñ ak jamono méngoo ak reñaanook ngën mi def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am njàngam mu amale ko ci wetu Serigne Ndam Abdourahmane Lo, foofe mokkal fa alxuraan laata mu koy wéyali ci wetu nijaayam jë Serigne Mame Mor Diarra Mbacke. Njàngum science religieuse doon gëstu ci diine, Cheikh Mohamed Fadel Mbacke ak magam ja Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke ñu ngi ko eggale ci seen wetu wéyjur ca gànnaar. Serigne Fallou Mbacke ci ay jamonoom taxawal na fi dëkk yu bëri bu ci mel ni Ndindi, Bogorel, Mbéb Mérina Mbooba, Xaayaan, Touba Mérina, Nayrul Maram, Aliya, Touba Sourang ak Touba Bogo. Suqaliku dëkk bu sell bi di Touba doonoon lu ko ñor, jëf yu bëri ñu ràññee ko ci jamonoom ci dëkk bu sell bi di Touba, bokk na ca lu ci mel ni ay forage ak sampuk marché Ocass.
Moo woo Cheikh Sëñ Cheikh ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga nattal ma dëkk bi, plan baa ngi nii, defaroon naa ko ba fay ko. Donc yi dama am ci ñuy tërbiyee ca àll itam, boole naa ko ñoo boole naa la yoon ak yow, foo xëy ñu xëy fa, loo joxe ñu leeral ko. Waaw, muy 959. Mu ne sëñ Cheikh nag ñaar rek am: ku tabax tàggoowul ak koo xam ne ki tàggoo nañu tere ko mu tabax. Ku ci yoon du jot rek nañ ko tëj.
Sopp Sëriñ Fallilo, aj nga, umra nga, dem nga Mena.
Sëñ Fallu Mbàkke,
Ci fàttali, 1945 la Serigne El Hadji Fallilou Mbacke nekk xalif général des Mourides, wuutu fa magam ja Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke, di wee liggéey yupp jumaa ju mag ji. Moom kii di Serigne Fallou Mbacke moom moo ko dalloo doon inauguration bu amal nanu ko 7 fan ci weeru juin 1963. Serigne Fallou Mbacke amal lool diggante bu rafet ak ñi nga xam ne ñoom la fi nekkandool ci jamono, rawatina diine ji ak kilifay nguur gi.
Li taxoon ni sopp ko, dafa waxoon ne maay Sénégal. Sénégal nag ku ko nekk yaa fi nekkal addina bépp, yaa fi nekkal ñëpp, yaay chrétien yi, laayeen, xaadir yi, murid yi, tijaan yi, ñëpp la nekkaloon, boole ñëpp jur leen, wane ne man maay Sénégal. Waaye ku ñëw, ku yëpp ku ñëw rek mu faj sa aju ci ba muy dund, ca bi mu fi ne jógee tey la gën a mën a faj aju yi.
Ku sopp Seex Fallu xéewal wër la, lor dëddu la, dëru ilaa man adaa. Seex Fallu fi abadin xayrul ilaa man adaa, tànne fi xam nañu la.
Digganteem ak Léopold Sédar Senghor mi fi nekkoon njiitu réew ci jamono jooju li doonoon lu ràññe woon nanu ko lool. Serigne Fallou Mbacke doonoon ku ràññee woon nanu lool ab taxawaayam, rawatina nangu gu ko boromam nangul ci nanu koy bàkkee lépp lu mu bëgg borom bi dogal ko. Ci fàttali, Serigne Fallilou Mbacke ak way juróom ba Serigne Touba Cheikhul Khadim, njureelam la jaayoon jënde ko ak taalibe yi. Serigne Fallilou Mbacke mi ngi wàccub liggéey 6 fan ci weeru août 1968 ci Touba. Bésu Kazu Rajab la ñuy fàttali ko feeñu jamono Serigne El Hadji Fallilou Mbacke, mu doon bés bu dëkk bu sell bi fu ne la mbooloo du jóge ñëw di wuy si woote bi.
Waa ahlu diiwaan ña seen mbooloo ma xam nañu la. Baytil wilaayati yaa yor fondement nga bu wér, shérif nga, yaa jiitu mbooleem ku ne waliyu la.